Salaamaaleykum maître, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi, ndokkale leen.
Waaw, di leen ndokkale ci bis bi, bisu màgg bi, di leen balwaax, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu baal ñu, nangul ñu suñ koor. Waaw, ma ñu or ko ay déwéni déwén, dajewaat fi wér ak mën, ñoo taxawaat fii sant borom bi. Yàlla ñu nangul lépp lu ñu jaamu Yàlla ci weeru koor bi.
Mu mel ni weeru koor bi tàngoon na loolu, bëri woon na ay jàppal bàyyil ci kujje politique beeg ñi nga xam ne ñoom ñoo féetew ci wàllu pouvoir bi. Tey nga julli si fii nga xam ne moom mooy Massalikul Jinaan. Tey ki nga xam ne moom mooy imam bi wax: "Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ma kaanu yaksibun." Mooy ëllëg yawmal qiyaam, lépp loo xam te ne nit defoon na ko rek, seen ay jëf wala bokk seen ay cër ñoom ñooy seere. Tey situation bu Sénégal depuis ci koor gi ak léegi, nan nga ko jàngatee?
Loolu sëriñ bi wax mooy responsabilité. Ku nekk li nga béy rek ngay góob, li nga ji rek nga mën a am. Mais daf ñu ñaan ñu jéem a dellu ci l'islam, te l'islam dafa fonk salaam, jàmm. Salaam dafa am solo. Sëriñ bi insisté na ci trop, parce que bu jàmm amul, dara mënul am. Ginnaaw jàmm, sëriñ bi boole ñaar yu war a ànd, nee na xam-xam ak yar. Nit ñi dañu wuti xam-xam si yonent bi waxoon na ko, jare dem ba Chine wuti ko. Ko amul xam-xam mën nañ la yóbbaale ci ay erreurs yu bëree bëri. Boo gisee xale yu bëri saaga rek, jànguñu wala ñu wuti xam-xam, njàng saaga la ñuy jàng ak jàng taal ak yàq. Loolu dafa jot kilifa yi wax ci, parce que am na yoo xam ni day yàq réew, day toj réew. Bu dee réew mi toj, yàq, taal moom lañ bëgg a jiital ci xale yoo xam ne ñu war a jàng, war a tekki, jëmale seen njaboot. Loolu musiba la. Donc sëriñ bi bu ñu woowee ci njàng, ku jàng doo saagakat, doo nekk saagakat. Ku jàng da ngay am xam-xam, da ngay tekki. Waaye bu doo jàngul, da ngay jiital saaga ak dem di taal ak di taxaw di rayante ci mbedd yi. Te tegoo ko fenn nag lu may sa bànneex bopp wala bànneex benn nit comme yow. Donc tegoo ko benn fenn fenn fenn, parce que amoo xam-xam. Donc xale yi da ngeen jàngal ba pare, li sëriñ bi wax, jàng ak yar, parce que boo jàngee dafa ànd, da ngay am yar, doo dugg ci lu bëri, ndax xam nga Yàlla, jàng nga alxuraan wala jàng nga xam-xam wala jàng nga école tubaab bi, jàngal nañ la lan mooy nit, lan mooy société, lan mooy la vie en commun, mooy war a nekk. Waaye doo jóg bokk nga di denn nga dem taal këram, doo ana nit aussi dem di ko rey wala di ko jam ci defu la dara, ndax dégg nga da ngaa mer sa mer. Boo meree sa mer, mais Yàlla mi la bind, yow da nga bëgg xeex Yàlla. Dégg nga sëriñ bi li wax, nee na 4 weer ci biir yaayam, doomu aadama, Yàlla jox na ko li mu koy jox ba pare, bindal na ko dara koy takkal li mu war a am, fi mu war a jaar. Waaye yow léegi boo amul, léegi da ngay dem, da ngay koy xeex Yàlla. Yàlla ma leen ne lii nga war a am. Yàlla moo bind ñu am, bind ay miskin. Pourquoi ñu génne murum koor di ko jox ñu amul? Bu fekkoon Yàlla dafa bind ñëpp am, Yàlla du sàkk ñu jox murum koor ay nit. Kon murum koor du am, ndax du am ko ko jox. Kon Yàlla moom du juum, xam ne li muy def. Waaw, boo jógee ne Yàlla dafa juum, ndax kenn warul ñàkk, réew mi noonu nangam ni nangam naa nañ ko taal, mais yow yaa ngi wedd suñu borom.
Kon yow da nga jàpp ni li xew démb fële nga xam ne moom mooy ci Farba Ngom, au ci Farba Ngom, këram nga xam ne taal nañ ko, saccagé ko, yow en tant que ki nga xam ne collègue am nga, ngeen bokk parti, tey lan la la def ba nga gisee loolu, image yi?
Loolu du lu bees. Man mi ngay waxal, sama kër la njëkk a taal, kër Farba Ngom. Da ngeen a gaaw a fàtte rek, te damaa yuuxuwul rek. Man la njëkk a taal sama kër. Bandi yi, politiciens yu bees yooyu, seytaane yi ñëw Sénégal di jéem a xoqatal nit ñi, di def gatsa gatsa, mortal combat, nañu rayante, bu déglu kenn, ku dee sa ndey dana juraat keneen. Yooyu xamuñu ko woon Sénégal. Xoolal Touba, kenn masu fa dem di am ñi loo ñemee def di taal Touba. Pour la première fois ci juma Sëñ Touba ñuy tudd tur jàmbur di ko do jolli kër Yàlla. Sëñ Touba sax kenn du ko tudd ci juma Sëñ Touba, Yàlla lañ fay tudd. Ñu ñemee tudd ay benn nit ci biir juma Sëñ Touba. Nga xam ne réew mi bu ci jógul, am na façon nit yu bees.
Yu nekk Mali ak fi ñu wër, di leen tuddee ay terroristes, ñoo bëgg a taal Sénégal te pétrole baa ngi fi. Nañ def attention, nañ am fulla, nañ am fayda, nañ xool ci Sëñ Tuubaa, nañ xool ci yoon bi ñu digal, nañ am, nañ ñeme, parce que ci bureau gouverneur Sëñ Tuubaa dafa kàbbar ñaari rakk war ko di gouverneur. Yow doo moomaloo Ndar, moomaloo àddina bi, ki la bind bind Ndar moom moom Ndar. Sëñ Tuubaa kenn waru ànd ak moom di ragal. Bu ñu ragal saagakat yi ndax jànguñu. Ma ne sëriñ bi ne nañ jàng te am yar. Ku jàng doo saaga, ku jàng da ngay yiw, da ngay civilisé, da ngay jéem a tekki. Waaye yore ay xeer mel ni dof, yore ay bant di mbëkkante, dugg ci ay magasin di xëcc ay saaku ceeb di daw, yëfu dof yooyu. Sénégal dafa civilisé. Sénégal Sëñ Tuubaa bu Alaaji Maalik, bu Baay Ñas, bu Seydina Limaamu, Seydina bu Kunta Njaasaan, bu jàng bi ñëpp, Sénégal dañuy yàgg civilisé. Mais Sénégal nay tàkk rek, ñun xamuñu woon loolu de. Waaye nañu am jàmm waay, waaye nañ bëgg jàmm waay, waaye nañ jiital jàmm waay ak xam-xam. Jërëjëf.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di amaan mbégte ak contentement xa baax fii ci Massalikul Jinaan, ci julli bi nga xam ne moom mooy julli Korité. Ñu fekk fi ki nga xam ne moom mooy honorable député Alaaji Pape Djibril Fall. Ñu ngi lay nuyu, di amaan mbégte ak contentement, vraiment di am fierté di taxaw ak yow. Ñu bàyyi la nga nuyu ak Sénégalais, ndokkale leen.
Ñoo ngi lay fay bu baax, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni sunu borom defal nañu tawféex ba ñu woor ci jàmm, woori ci jàmm, di ñaan sunu borom ñu fekke ko waat ay at yu bare bare bari te mu nangul ñu li nga xamante ni ñoom lañ ko di doon ñaan. Mu nekk weer woo xamante ni weeru muñ la, nekk weer boo xamante ni weeru ñaan la, nekk weer boo xamante ni aussi, ni ko sëriñ bi waxee léegi, weeru fàttaliku la. Li nga xamante ni moo ñu fi indi, bàyyi ñu fi, mooy ragal Yàlla, jaamu sunu borom, bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi. Te bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi salaatu wasalaam, boo déggee ni ko sëriñ bi leerale ci xutba bi, daf ñuy dimbali ci ñu bañ a lor sunu moroomu doomu aadama. Donc boo dégloo tey ji sensu xutba bi yëpp, mooy nan la ñuy def ba bu contrat bi nga xam moo ñu lié ak sunu borom, li ci jiitu ci jaamu sunu borom mooy bañ a lor nit ñi. Je pense que ne tey loolu moo nekkoon le message fort bi nga xamante ni Sëriñ Moustapha bu sëñ Abdou Khadir indi na ko. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu dimbale ñu, ñu koy fekkee at yu bari. Ñaan Yàlla tamit mu def ci Sénégal jàmm, jàmm ju bari. Ndax niñ koy waxee te sëriñ bi fàttali ko léegi, Sénégal, c'est une promesse de paix, de stabilité sociale.
Effectivement.
Loolu rek moo ñu jig. Kon ñoo ngi ñaan kenn ku ci nekk la la war nga def ko, te sëriñ bi fàttali na ko, kenn ku ci nekk mission bi nga xamante ni moom moo tax ñu tànn ko, jox ko responsabilité. Responsabilité boobu su ko assumé, jàpp naa ne penc mi jàmm rek moom moo fi am.
Mu mel ni imam bi dafa wax: "Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun." Maanaam mu mel ni politique gu Sénégal tey mun nañ dugg sax ci loolu. En fait, bu ñu xoolee ci réew mi tey, jëf yi fi am ba ci démb rek, nga xam ne saccagement yi amoon fële ca Yoff, tey jeunesse bi, boo amee message boo xam ne boo leen di lancer par rapport ak jëf yooyu noonu, ak nan nga gisee jëf jooju noonu, mu mel ni jour julli it démb ñu am yàqu-yàqu yooyu ak jafe-jafe yooyu.
Li Sëriñ Muntaxa yóbbante sëñ Moustapha bu sëñ Abdou Khadir mu fàttali ko, mooy sens des responsabilités. Kenn ku ci nekk, responsabilité ba nga téye, fexeel nga matale ko ba mu mat sëkk. Soo ko matalee ba mu mat sëkk, bu ñu dajee ci penc bi, jàmm rek mooy am. Kenn ku ci nekk, bu li nga war a def soo ko defee, def ko ni nga ko war a defee, contrat moral bi la lié ak société bi nga mottali ko, ba sunu contrat social bi nga xamante ni moo tax ñu daje ne dañuy nekk une nation, muy amee une volonté commune de vivre ensemble, muy dañoo daje ne dañoo bëgg a dund, am nu ñu yëkkateendoo, nu ñuy tegandoo. Kenn ku ci nekk bu ko defee, jàpp naa ne yooyu yëpp ñuy ragal ci penc mi du ci am. Waaye saa boo gisee musiba yooyu am, saa boo foo fekk musiba am rek, am na koo xamante ni moo renoncé ci responsabilité. Te loolu dañ ko war a moytu bu baax. Li may ñaan ndaw ñi nag mooy gën a dëgëral taxawaay bi, ndax ndaw réew ndaw moo koy defar. Raw réew, énergie ndaw boobu la soxla, ak expérience su mag, ak xam-xamam, ak sagesse am. Waaye seen énergie dañ ko soxla, seen taxawaay dañ ko soxla. Dëgëral taxawaay bi ba pare xam li xew, ràññee tamit lu am solo la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba ba muy définir xam-xam, dafa wax ne xam-xam du sax rek nga emmagasiner le maximum de connaissances, waaye dafay ànd ak discernement. Al ilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun maa diraya. Kon capacité de discernement boobu tamit baax na lool, baaxoon na nag ci jamono ju ne, waaye ji la raw, ndax jamonoy benn information yoo xam bari na, Manipulation bari na, désinformation bari na. Léegi sax waxtuñ fake news, waaye deep fake la ñuy wax. Léegi nag suñu eggee jamono jooju di teg mbir yi ci sa kanam, di ko seetlu, settantal ko, loolu lu am solo la. Leneen li nga xamante ne sëriñ bi fàttali na ko it mooy njëriñu kilifa. Lu am solo la. Sëñ Bay Jaxate mooy wax ne am kilifa rek mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul day yomb ba bax, te jamono ji liy bëmaxee bari na. Donc kon kilifteef lu am solo la. Donc cette responsabilité là waruñu ko fàtte benn jamono bu ci nekk. Sénégal rek la ñu am, moom rek la ñu bëgg, moom rek moo tax ñuy wax, moom rek moo tax ñuy jëf. Am lu ñu fi sunu maam yi bàyyil, daj ci lu ne. Dégg nga tey ni ko Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye fàttalee ci Sëriñ Touba ak fii mu jaar yëpp. Te loolu keroog ba nga xamante ni liggéeyam boobu mat na, dafa wax ne damay dem xéewal yi ma bokk ko ak suma askan. Donc nag loolu ñu fi bàyyi ñoom muy ndono loolu, dañoo am obligation ñu sàmm ndono loolu ba pare préserver ko, téye ko ba nga xam ne dinañ ko ñoŋal ba bàyyil ko ëllëg sunu njaboot, bàyyi boo xamante ni bu mucc ayib lañ leen koy bàyyil. Donc ñun loolu moom mooy nekk suñu préoccupation bi gën a mag, mooy ëllëg bu ñu dajee ak sunu maam yi ak sunu wayjur yi, du ñu am kersa ci li nga xam loolu lañ fi bàyyil sunu doom yi. Ci Rio 92 dañoo génne woon benn concept bu tudd le développement durable. Développement durable mooy lan? Mooy meññeenteef yi nga xamante ni dafay am wala mbell yeeg yëpp yi nga xamante ni dafay feeñ ci sunu réew, ak lépp loo xamante ni jamononte nga ak moom, nan ngay def ba jëfandikoo ko, di bàyyi xel génération yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ëllëg. Te loolu dañ ko war a bàyyi xel à tout point de vue. Noonu lañ ko war a bàyyi xel ci suuf si, jëmmi suuf si la wax, le foncier, bàyyi xel les générations futures. Noonu lañ ko war a bàyyee xel ci ressources naturelles yi nga xam Yàlla suñu Borom feeñal na ko fi. Noonu lañ ko war a bàyyee xel tamit ci jàmm ji nga xamante ni kilifa yi bàyyil nañ ñu ko fi, taxaw taxawaay bu am solo. Ñun on a l'obligation de transmettre cette même stabilité aux générations futures, et kenn ku ci nekk da nga ci am niveau de responsabilité. Responsabilité Serigne Moustapha bu Serigne Abdou Khadre moom la doon assumer léegi ci kaw minbar bi. Responsabilité Serigne Mountakha moo yónnent bi mu ko yónnent mu ñëw. Kenn ku ci nekk en ce qui le concerne na assumer sa responsabilité. Su boobaa bu ñu ñëwee ci penc mi, jàmm rek moom mooy am.
Macha Allah.
Voilà.